Salaamaaleykum wa rahmatullah. Otis Mbow, ñoo ngi lay dellu siyaare bu baax ci sa liggéey bu rafet bi. Ñoo ngi lay delloo njukkal di la masawu coono. Ngi dégg nga naan danga xaw a am tuuti retard, wallaay boo toogoon ba 11 heures mu duggit baax na. Ñoo ngi lay jaajëfal ci tey jii kii nga indil sa bopp, nga tànnal ko sa bopp, muy Cheikh Mamadou Moustapha. Ñu war ci am njàngat mu rëy a rëy rëy, fu yoonu murit àgg moo fa àggale. Ndax dañuy wax ne gunge yegg da ca baaxut, gunge yegg da ca baaxut. Way jur woo seen muy dox ci kaw suuf amul njaboot, way jur wooy bu la ko waxee ak bu la ko waxut day bëgg a dem bàyyi fi ak njabootam. Waaw, amul benn way jur boo xamante ni bëgg ngaa suul say doom ñoom ñëpp nga des fi ne cundung, déedéet. Muy yaay muy baay, yaay naga ci raw, waaye baay bu mel na nga war a melit, boo gungee sa njaboot tuuti da ngay taxaw bàyyi leen ñu dem. Loolu mooy diggante Serigne Touba Cheikh Mamadou Moustapha. Ku ne war cee tirer leçon. Kenn ku nekk ci noonu war ngaa góorgóorlu ci sab taaw, bu góor ba ak bu jigéen ba, rawatina bu góor ba, ndax amul lenn loo xam mën nga koo def mu yegg. Da ngay tàmbali rek, mais sa njaboot ñoo yeggale. Boo xasee xam lool nag da ngay góorgóorlu rek gaawantu, ndax yàlla moom du fi saxal kenn, te kenn ku ne da ngay ñaan yàlla boo agsee ci yenn at yi nga noppalu sa doom yeggale. Na fekk na nga jàngal ko, na fekk nga yar ko, na fekk nga tërbiye ko, na fekk nga bàyyil ko ndono lu mat sëkk loo xam ne du jàq, du tiit, du jaaxle. Xam nga ni Cheikh Mamadou Moustapha sëtam bii ñuy wax sëñ Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma def na bu yàggut rek jaloore ju rëy, yeewi sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbend ne ko léegi ginnaaw yaa nekk Cheikh Ibra kët bu la fi jant fenk demal ci Sëriñ Muntaxa. Kooku ak doylu ak mat, waaw, doylu ak mat moo koy joxe. Kon nag Otis, nañ jàngate ci sëñ Modou Moustapha mii ci diggam ak Serigne Touba. Li ngeen di yëngut moomu leen ko, seenu njaboota ko moom, sa kër moomoo ko de. Bu fekkente ne dangaa takk soxna yu bari, am njaboot gu bari, miraas rek, jaay kër gi, njaboot gi di toñ toñe di sonn. Moo tax ak dund danga koy régler. Sëñ Touba day li mbir yi di xat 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 bàyyil na fi ak njabootu boppam goo xamante ni yoonu Daru Salaam nekku ci, yoonu Daru Muxti, du waa kër sëñ Cheikh Coro, du waa kër Cheikh Massamba, du waa kër Mamor Diarra, du waa kër sëñ Afia, du kenn koo xamante ni am nga ci sañ-sañ mu collecté ko. Fooy mën a béréngo boo yegsee sëñ Muntaxa mooy sa kilifa ci yoonu murit, yilif yoonu murit wépp, Daaru Muxti ak Daaru Salaam ak fépp. Te loolu sëñ Tuubaa moo ko defal boppam. Ku ne war ngaa jéem a roy fi nga toll, nga jéem a bàyyil sa njaboot ndono, jéem a bàyyil sa doom loo xam ne dana doy sëkk ci moom ba du wuti leneen. Lii nuy kërëb kërëb bi di màggal ak màggaluk Daaru Xuddoos ak màggal gu mag geeg Kazu Rajab ak yépp, taxawaay Cheikh Mamadou Moustapha rekk la. Waaw, ak matam bañ naan ko alkarim, dafa mat. Bi muy am 40 at la ko sëñ bi sëf yoon wi, waaye diisul woon ci moom de, ndax sëñ Tuubaa moo ko téeñ. Diisut, kenn musta gis mu bind kenn leetar di wut ndimbal, bëta musta xonq ba mu wax ko kenn. Amul kenn ko ne sëñ Moustapha ñëw na fi doon ma laaj alal wala mbooloo wala dara, déedéet. Futti ko dugg àll bi, rëdd Daru Naim, tindoo di ma nga fa woon, nay de gis ngeen ko, Taayif gis ngeen ko, Taayif ci diggam ak Cheikh Mamadou Fadal ba sëñ Fall wutul ko tur wi mu dëngañ wéy, yanu yan bi yan bu rafet. Lu rafet yoonu murit rek moom mii la, lu ci tilim ñun ñii la, noonu taalibe yi, waaye lu rafet yoonu murit Cheikh Mamadou Moustapha la. Ndax bi Serigne Touba di dem booba ñi war a yanu yan bi kenn rek la ci xaw a tollool, nga xam ne ñoo xaw a maase, muy Cheikh Mamadou Fadal. Ñi ci des ñëpp moo leen mag fuuf. Cheikh Abdou Lahad seen alloo sax aggut, seen alloo aggut. Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Qadir, Cheikh Saliou, Cheikh Sohibou, ñëpp seen alloo aggut. Ñi ci ay rakkam Cheikh Mamadou Lamine Bara, Cheikh Mamadou Bachir, Ah, sëñ Abdoulahi borom dër bi taawu tukki bi. Ñu ci des ñëpp xàmmewuñ sëñ Touba xàmmi jëxërën la yàgg ak sëñ Touba yàgg gu wér. Mu yanu ko tey jii ba koo ci gis danga naan kii ah tey jii boo jëlee Cheikh Mamadou Mourtala teg ko ci balance, boo ko teggee booy teg sëñ Modou Moustapha ñu tolloo, te loolu moom moo ko liggéey ci njaboot gi. Buñ dee safar ak buñ dee Kazu Rajab ak buñ dee Daaru Muxti ak bu ñuy Daaru Salaam yëpp moom mii la. Bu tëddoon nelaw yi lépp yàqu, bu yox yoxe woon lépp yàqu, bu échec woon lépp échec, kenn tane wala ci. Cheikh Ibra def na la ko war, feeñal na Bàmba, foofu la mën a yem. Waaye jàmbaar ji takk ndiggam, regroupé mbooloo mi, fekk fi seex su kenn xamul nuñ toll, te sëñ Tuba bàyyiwu ko benn liste. Xeet wu ne sëñ Tuba seexal na ci. Ni nga xam ne kenn xamul mbindum sëñ Tuba nu mu toll, noonu la nga xamante ni kenn mësta xam li sëñ Tuba seexal. Fenn fu ne seex ne fa palet palet. Sëñ Moustapha kenn ku ne mu yéene la la nga amee ci sëñ Bamba mu bàyyee la ko. La nga amee ci sëñ Bamba dala kaa bàyyee, dollil la ko. Uuf njaboot gi uufin wu rafet ba guerre bi dikk, mu am gàllankoor 39 40 1945 mu wuy ji boroom Cheikh Mamadou Fadal doog a yanu. Bi sëñ Mamadou Fadal di yanu yan bi maara day taali metti lool la def, waaye lañ ko doon doye moom mu mat ko daal ne waaw rafle mott, mu dafa daal di fott sa rafle bi rek. Kon jamono bii nu toll ni rafle mott rek la ko daal di wax, booba la rafle dem. Kon ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal fan wu gudd ak wér ci barke Cheikh Souhaïbou. Andi nga jàmbaar, jërëjëf.